Deuxième quart de finale ba amul round d'observation. Ndeysaan, diggante Sele Thiadiaye ak Safando bu Calab. Ñaari mbëri amuñ round d'observation de. Waaw, Sele Mele bu Thiadiaye ak Safando. Safando moo ñëwoon ginnaaw. Sele Thiadiaye moom la ñu jàkkaarloo noonu. Safando, Safando mi day bëri de ndeysaan. Safando Sele, Safando Sele, Safando Sele tegal na ko 16, Sele takk na ko. Xale yaa ngay bëri ndeysaan, action sur action. Sele nga koy tegal 16, Safando door ko mboot. Xale yaa ngay bëri lu neex waay. Safando Sele tegal na ko 16, Safando. Safando bu Calab daan na Sele Thiadiaye. Waaw, Safando bu Calab daan na Sele Mele bu Thiadiaye de. Waaw, daan na ko ndeysaan. Sele daf ko doon tegal 16 far mu yokku ko. Safando daan na Sele Thiadiaye.
General TV non give me that, give me goal, na camera man.
General TV non give me that, give me goal, na camera man.